Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul nu sunuy jaamu yépp, di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi bég bu baax a baax, di nuyu ilimaan yi, di nuyu jànkati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi, ñaan ko mu def ko ci réew yi ñu wër, waaye ñaan ko mu defal ñu mucc. Jamono ju nekk la mucc jafe woon, waaye suñu jamono ji ci jamono yim gën a jafeeti la bokk, ndax àdduna bindoo noonu. Yal na yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne it nit ñi dinañ mucc ci suñu ay, waaye musal ñu ci suñu ayu bopp, musal ñu ci mboolem ay ak fépp foo xamante ne bàyyi ko na fa jëm si ci noonu. Suñu waxtaane fajari dimaas yi dañ ciy waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan, ndax solo si nga xam ne moom la ñaan am, waaye wàccuwaay bi nga xam ne moom la ñaan am. Ndax xam nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wane na ñaan daa am wàccuwaay. Am na ci wet ci nettali yi foo xam ne day wax ne ñaan mooy ngànnaayul jullit wala ngànnaayul jullit la. Am na ci foo xam ne day wax ne ñaan mooy yuquk jaamu yàlla, ndax am solo goo xamante ne ñaan am na ko solo. Buñ delloo ci alquranul karim ci waxi borom bi subhaanahu wa taala, dañ fay fekk mu indi ca ay aayaat yu bari yoo xamante ne ñaan lay tekki, maanaam bu ko jaam bi waxee mi ngi ñaan boroomam. Moo tax ma dellu ci ñaan goo xam ne mooy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Nga xam ne boo delloo ci alquranul karim, téere borom bi subhaanahu wa taala, da ngay gis ne suñ borom a ngi leeral tudd ko moom aji xereñ ji, waaye ñaan ki nga xam ne borom yitte yi dañ koy ñaan. Yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne ñu am taxawaay lañ, ñu am yitte lañ, ñu ami xemmem teef lañ ci kanam seen borom subhaanahu wa taala. Moo tax bu ñuy ñaan seen borom dañ koy def ay cër, dañuy sédd àdduna ab cër, waaye dañuy sédd àllaaxira ab cër. Ndax ba mu koy wax fa minan naasi, am na foo xam ne noonu la ko waxe, man yaquulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fil axirati min xalaax. Nga xam ne am na ñoo xam ne seeni ñaan yépp lu jëm ci àdduna dong la, Waaye alaxira moom amuñ fa benn cër. Am na ci koo xam ne tey boo doon wax ne nangam koo def am ngërëmul yàlla yitteelu ko, nangam koo def day tax nga mën a jaamu yàlla mën naa am yitteelu ko, nangam day tax a dugg aljanna mën naa am sax yitteelu ko. Waaye boo nee nangam day maye xaalis wala nangam day maye bayre wala yu mel noonu, nga gis mu daan la baaxe ma dog bi, mu intéressé wu ko, waaye alaxira moom waajalu ko dara. Suñ boroom nag tagg ñi nga xam ne ñooy boroom taxawaay yu kawe yi nga xam ne ñoom dañuy ñaan yàlla, waaye dañ koy ñaan yiwu àdduna, di ko ñaan it yiwu alaxira. Moo tax mu tudd ñaan gi ma njëkk a wax léegi, mu tudd ko, waaye màggal itam taxawaay bi nga xam ne moom la am. Su may taxaw ngir ñu ànd settantal ko muy ñaan googu ngir nga déggaat ko bu baax, da ngay gis ne borom bi subxanahu wa taala dafa jiital li ñuy wax tawassulu, waaye indi ak woote, woote goo xam ne jaam bi da koy woo boroomam subxanahu wa taala, waaye day saxal nag doon gi nga xam ne borom bi doon na ko borom bi, maanaam doon na ko yàlla. Indi li nga xam ne moom la ñuy wax ar-rububiyya, mooy ak bóoreem googu nga xam ne borom bi bóore na ko ci lu mat sëkk, waaye mu ëmbaale mboolem loo xam ne mooy wéetal yàlla gi nga xam ne moo nekk ci uluhiyya. Nga xam ne bi nit ki di ñaan daal di wax ne rabbana, mën ngaa wax ne mboolem luy meloy tawxiid yi, xeet yi, baat boobu ëndaale na ko, làmboo na ko, làmboo na ko. Rabbana, rabbana, yow sama borom wala yow sunu borom. Waaw, nga xam ne déggal gi mu koy déggal, teewal gi muy teewal xolam ci kanam boromam subxanahu wa taala, jagleel ko ko, xam ne mooy aji bind ji, mooy aji bind ji, waaye mooy buurum nit ki ci yërmandeem, mooy baaxal ay mbiram ci àdduna, moo koy baaxal alaxira, mooy génne nit ci lëndëm yóbbu ko ci leer. Loolu day yóbbe jaam bi mu làmboo li ñuy wax ak xeebu, ak xeebu ci kanam boromam subxanahu wa taala. Ndax bi mu ne rabbana, kon yàlla mooy yàlla, mooy buur bi. Léegi li ci topp ki jàkkaarloo moom di wax ab jaam la, ndax kii moo ko buuru. Loolu nag day neex borom bi subxanahu wa taala. Moo tax ki nga xam ne day woote tey ñaan, bu naan rabbana di teewal xolam déggin wii, déggin wu rafet wii ci kennal borom bi subxanahu wa taala, yëkkati ko ci mboolem mbindeef yi, yëkkati ko ci lépp loo xam ne yellut ci jëmmam ja, waaye moom mu doon ab jaam boo xam ne day wommatul boroomam, toroxlul boroomam, nga xam ne mi ngi mos bànneexub déeyaaleeg boroomam. Am na koo xam ne tey bu yoree kurusam di tudd yàlla, bànneex bi mu ciy yëg néew na lum koy yëg, day mel ne bànneex bu rëy a rëy lay yëg. Loolu ñuy wér da xam nañ ko. Am na koo xam ne buy jàng alquran, bànneex bi mu ciy yëg kenn xamul neexaay boobu, nga xam ne mi ngi yëg neexaayu déeyaale ak boroomam, waaye mi ngi yëg neexaayu ñaan, te yëg ne mi ngi ñaan ci yoon wi nga xam ne ci la war a ñaane. Nga xam ne baatu rabbana bi loolu yëpp da koo ëmbaale, loolu lépp da koo ëmbaale ci yiw. Boo dellusee ci yeneen ñaari baat yi ci topp, muy aatina fi dunya xasana, nga xam ne waajaa ngi ñaan boroomam di ko laaj yiwu àdduna, yiwu àdduna lépp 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 dugg na ci fi dunya xasana bi waaji di ñaan. Nga xam ne boole na mboolem lu nit ki di xemmeem di ko bëgg ci aw yiw ci àdduna. Te ku ne xam na ne rafet rafeti àdduna aku yiwam la ci jiitu wala bokk na ci nit ki am jàmm. Kon bu waxee fi dunya xasana, ñaan na jàmm, ñaan na kër. Da ngay gis ne bu dee góor la ñaan na soxna su baax, bu dee jigéen ñaan na boroom kër bu baax, ñaan na wërsëg wu yaatu, ñaan na xam-xam bu am njariñ, ñaan na jëf yoo xam ne jëf yu baax la, ñaan na waruwaay woo xam ne waruwaay wu baax la, ñaan na am réputation muy tagg woo xam ne tagg wu baax la. Fi dunya xasana yóbbaale na lépp, yóbbaale na wér, waaw, yóbbaale na gudd fan, yóbbaale na wërsëg, yóbbaale na njaboot gu baax, yóbbaale na am foo dëkk, yóbbaale na amub liggéey, yóbbaale na am waruwaay, yóbbaale na dara ci say poos. Moo tax fi dunya xasana baat boobu bàyyiwul dara. Mi ngi aju na ci ki koy wax fi mu toll moom, ki koy wax fi mu toll. Am na koo xam ne fi dunya xasana ci moom tey Mooy mu am soxna su baax. Am koo xam ne fi dunya xasana mooy mu am borom kër. Am na koo xam ne fi dunya xasana tey mooy këram gii muy lijjanti mu jot ci. Am xale bu góor boo xam ne fi dunya xasana mooy këyit yi muy déposé ji di wuti visa mu am ko. Am koo xam ne fi dunya xasana mooy concours am bi mu nekk mu atme ko. Am koo xam ne fi dunya xasana ci moom mooy tawatam ji mu nekk yàlla saafaraal ko ko. Am koo xam ne fi dunya xasana mooy kii koy bundu xataal rek di ko teg lu metti yàlla tàqale ko moom. Nga xam ne fi dunya xasana ñaan gi amut lum bàyyi. Yow yaa xam rek li nga soxla ci mbirum àdduna, waaye mboolem loo cay xemmeem wala nga di ko bëgg wala nga koy yóotu, baatu fii dunya xasana aatina fi dunya xasana yóbbu na ko. Nga xam ne loolu benn xaaj la ci ñaan gi, benn xaaj la ci ñaan gi. Rabbana, danga woo borom bi subxanahu wa taala ca wootin wa gën a màgg, def ko muy ab buur. Kon yow ab jaam nga bu néew doole boo xam ne li ngay bëgg a ñaan xam nga ne yàlla dong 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 moo la ko mën a jox, moom dong moo la ko mën a jox. Gis nga tawféex ji ngay am rek mooy xam gi nga xam ne moo la ko mën a jox ba nga ñaan ko ko te xëy ca. Boo ko ñaanee ba noppi nag danaan la xëyal wuti ko. Yàlla mbiram mbir mu yéeme la, ndax da ngay ñaan ñaan gi gëm ne ñaan gi nangu na ci saasi. Loolu la wax, nee na gëmal ne nangu naa ko. Nga bëgg a tëdd mu ne la déet, gannaaw nag ma doon ñaan nag loo def ci say poos, ni ko Oustaz Alioune Sall di waxe. Léegi nag da ngay xëy nag, bi nga xëyee ma jàppandi la mu dajeeg yow. Léeg-léeg nit yëkkati ko jox la, waaye sant borom bi rek. Kon fi dunya xasana bàyyiwut dara. Rabbana, woo nga borom bi subxanahu wa taala mi aji kàttan ji ci say soxla, waaye fi dunya xasana. Ma wax la ne la alxasana fi dunya, rafet rafet wala xéewal gi ngay ñaan ci àdduna day làmbaayoo bépp càkkutéef boo xam ne mbirum àdduna la, boo xam ne mbirum àdduna la. Ndax borom bi subxanahu wa taala moom waxut àdduna nekk ci sa xol, waaye am na yu ne ci àdduna yoo xam ne mënoo koo ñàkk. Li muy bañ mooy boo ko amee bu la yooya moom mukk, bu la yooye moom mukk. Yëgal ne alal yaa koy moom waaye moomu la. Yëgal ne oto bi yaa ko moom waaye moomu la. Xam nga oto bi ngay wone woo jàpp ne moom ngay mottalikoo ngir ñu jox la benn dayo, da ngaa yëgul li nga am. Waaye même moom bu fi nekkut it teewut yow nekk gi nga fi nekk jox na la wàccuwaay bu rëy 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 rëy, wàccuwaay boo xam ne boo ko xamoon moom mu tuuti ci yow. Moo tax yëg gi ngay yëg ne yàllaa ngi fi def la ni nga def te moo ko yor te doyewu ko dara te da koy joxe, nga ñaan ko ko ci ñaanin wi, ñaanin wi rafet lool. Mbokk yi, aaya ji wala ñaan gi léeg-léeg ma ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle na ko ci barab yu bari, te bu ko jullit bi ñaanee bàyyiwul dara. Moo tax ma taxaw ci jéem koo saraa, tasaare ko, leeral ko, ndax nga xam ne ñaan gi bàyyiwul dara dara. Boo ñëwee ci beneen xaaj bi muy wa fil axirati xasana, wa fil axirati xasana, alaxira it nga defal ma fa ak rafetal, nga defal ma fa xéewal. Wax naa la léegi ne bu ne fi dunya xasana, lépp looy soxla ci dunduk àdduna dugg na ci biir yi ma la waxoon léegi: wér gi yaram, kër, njaboot, wërsëg, xam-xam, jëf yu baax, nangam yépp bàyyiwul dara. Wa fil axirati xasana itam, yiwu alaxira it bàyyiwul dara, bàyyiwul dara. Waaye ku ne xam na ne yiwu alaxira la ci gën a rëy dañuy wax ne mooy tàbbi aljanna. Waaw, fala sakka annaha aljanna. Ndax lu waay mën a am ëllëg yowmal xiyaam te amu fa àjjana, xañ nañ ko rafet rafet yépp. Waaye luñ ko mën a xañ tam tàbbi aljanna, tàbbi na ci biir rafet rafet ya. Waaw, alaxira nag daa bari yu fay xew. Ku ca mucc rek mucc nga ca yëf ya, am nga li nga xam ne mooy yiw wa, nga xam ne am nga fa xel mu dal. Mucc nga ca tiitaange mu mag ma, ndax doomu aadama dana tiita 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 tiit, laa ilaha illallah, ba nga xam ne gone la woon, waaye boo moytul mu bijjaaw ndax tiit. Waaw, ndax fii ngay gis ko am ay fepp yu karaw yu weex ci bopp bi, nga ne ko yaa ngi bijjaaw, mun la sonn rek ak bari problème. Waaye problème dëgg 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 mooy ku tëdd junniy at ci biir bàmmeel, jekki-jekki ñu ne ko jógal, mu war ne ñokket dem ñu xayma ji yëfam ya. Moo tax bu ñee daa tiit ba bijjaaw, yow mi ami problème àdduna ba bijjaaw nga war koo gëm. Ki am nag al axira mu am fa al xasana, mooy moom Day mucc ca siraat ak jafe-jafe ya, mucc ca regle ba ak coono ya fa am. Yim déggoon ñi di ko waxtaane naan borom bi day wàccee jant bi ba yuur yi di bax, moom loola du ko yëg, du fa jaar, du jaar ca ñaq wa, du jaar ca naaj wa, du jaar ca coono ya. Te loolu mën naa nekk. Moo tax kii ñaan bi mu ne wa fil axirati xasana, loolu yóbbaale yiw wépp. Amaana beneen sew-sew mooy da nga ciy teg ne waqinaa azaban naar. Waaw, waqinaa azaban naar, yàlla na nga ñu fegalit mbugalum sawara, mbugalum sawara. Nga xam ne loolu day indi mu fegal la li tax nga tàbbi ci lu lay indil mbugalum sawara, ndax mbugalum sawara yi koy sabab ci àdduna la ko nit ki di fàggoo. Waaye bu ko borom bi dimbulee ba def bàkkaar jafe ko, dimbali ko ba tàbbiwut ci lu lënt yi, nga xam ne bu boobaa ramum borom bi subxanahu wa taala mën na koo gaar, mën na koo gaar te mën naa mën a rafet ci moom. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul xisaab. Ndax loolu mooy ñi nga xam ne dañoo sàggan. Mbokk yi, bu ñu xoolee ñaan gi di rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar, noonu la toll. Waaye li may wax ci ay maanaa yépp ëmb na ko, ndax boo ne rabbana kon léegi yaa ngi woo borom bi subxanahu wa taala, te moo ne woon yéen nit ñi, yéen nit ñi, antumul fuqara, yéen ñépp soxla ngeen ma. Yàlla nee na yéen ñëpp soxla ngeen ma. Maanaam li nit daan ah diw bu ma bàyyee lu may wàññi, léeg-léeg nit wax ko ah lu may wàññi, c'est-à-dire mooy yorul sa dara, yorul sa dara, jàpp nga ne mën ngaa dund sans moom. Yàlla nee na yéen ñëpp amul ku ci mën a dem te bokkuma ci, yéen ñëpp ma soxla. Waaw, yéen ñëpp soxla ngeen ma, man nag soxlawuma leen. Wallahu huwal xani, man maay aji woomal ji, maay aji doylu ji, waaye yéen ñëpp soxla ngeen ma. Waaw, soxla ngeen ma. Bi nga ko nee rabbana mooy dangaa ñëw ne ko ñun ñi la soxla man kenn laa ci ñooñu, waaye maa ngi lay ñaan nga defal ma fi dunya xasana. Waaw, nga defal ma xéewalu àdduna, alaxira it nga defal ma fa xéewal, te nga mugal ñu mbugal ñu ci mbugalum bàmmeel. Ñaan gi dafa ëmb maanaa yi nga xam ne moo am ci wàllu ñaan ci mbiri àdduna ak alaxira. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Anas nee na bokk na ci ñaan yi ëppoon lim daan ñaan, bokk na ci ñaan yi ëppoon lim daan ñaan. Kon bu ñu roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu day bokk ci li nga xam ne dañ ko ci roy, ndax ne woon na ida ataakumullahu dhalika faqad ataakum alxayr kullu. Koo xam ne borom bi jox na la xéewalu àdduna, jox la xéewalu alaxira, kooku de bu ko yëgee ak bu ko yëgut xam na ne borom bi subxanahu wa taala defeelu ko dara. Moo tax ñaan gi dafa am yum làmboo, dafa am yum làmboo yoo xam ne ay ngëneel yu bare bare nekk ci biir. Ba ca jiitu mooy ki koy ñaan rafetal na ni muy ñaane, rafetal na ni muy ñaane, ndax boole na ñaan yiwu àdduna, boole ñaan yiwu alaxira. Te wabtaxi fii ma aataaka allahu daaral axirata wala tansa nasibaka min addunya. Ñaan gi ki koy ñaan it day mel ne aji yàlla la ci ki nga xam ne day ñaan, li muy ñaan mu jëm yowmal xiyaam ëpp li muy ñaan mu jëm àdduna. Waaw, àdduna wala tan sa la wax léegi, bul fàtte, bul ko fàtte. Waaye nag sa effort yi li ci ëpp na doon loo xam ne looy fayeekoo ji ëllëg yowmal xiyaam la. Waaw, àdduna nag bu ko ci fàtte ndax fi nga nekkagun. Ñaan gi itam boo ko seetantalee da ngay gis ne mbirum àdduna lenn dong la ci ñaan, mooy fi dunya xasana, daa cay yem, yàlla nag ma defal aw yiw ci àdduna. Waaye alaxira nag moom ñaari yëf la ko indil, ñaari yëf yu màgg, mooy wa fil axirati xasana, yemu ci waaye mu ne ko waqina azaba naar. Waaw, nga xam ne indi na amrayni azimayni min umuril axira. Waaw, waaye mbirum àdduna moom menn mbir rek la ci indi, te mooy fi dunya xasana. Alaxira nag mu ne wa fil axirati xasana waqina azaba naar. Xam ne kon teggin yi nga xam ne nit ki da koy bàyyiwaale xel, ñaan gi bàyyiwaale na ko xel loolu. Beneen bi ci des tam, ñaan gi day feeñal yitte ji nga xam ne nit ki am na ko, yitte ji nga xam ne nit ki am na ko. Ndax nit bu ñaan dafa am ay ambition, dafa ambitieux.
Kii dafa doon nit ko am dafa am vision, dafa mën a programmer ëllëg, dafa nangam programme yëpp mooy waajal ëllëg yowmal xiyaam. Ndax lépp lu man di doon, lu mu gudd gudd ak luñ ko tagg-tagg, foofa rek la nit ka di amee xéewal. Waaye nag nga dégg ci ne nit ki itam kenn du ko ŋàññi su fekkee day sàkku xéewaluk àdduna ki koy ñaan, ndax aaya ji dëggal na ne mënees na koo ñaan fi dunya xasana, waaye na ca boole it xasanatul axira, mooy wa fil axirati xasana. Ndax képp nit koo xam ne mi ngi dund, man ngaa gis ne yitte woona rafet rafet yi nga xam ne moo ne ci àdduna ak alaxira. Waaw, loolu képp kuy dund rek yitte woona yiwu àdduna, yitte woona it yiwu alaxira. Moo tax ñaan gi bokk ci ñaan yi nga xam ne ñaan yi gën a rafet la, ndax dafa boole càkkutéef mbirum àdduna ak mbirum alaxira. Ma waxaatal la ko, defe naa ñaan gi ci suratul Baqara danga ko fekk aaya 201, danga ko fekkit aaya 200. Borom bi subxanahu wa taala wax ne rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Ni ma ko jàngee tax ma wax xasana, waaye man nga am booy xool texte bi gis xasana tan. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Waaw, yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma ci àdduna aw yiw. Bu dee xasana noonu nga ko firee, xasana baat bu yaatu aw déggin la, mooy lu rafet, lu rafet, rafet, rafet dafa neex borom bi subxanahu wa taala, te dafa bëgg it ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy rafetal, waaye bëggut jaam bi bokk ci ñiy ñaawal. Moo tax boo koy ñaan, boo ne ko rabbana atina fi dunya xasana ba noppi yow àdduna bëggoo fee def lu rafet, maanaam ngay wax lu ñaaw, waaw, wala ngay jëf lu ñaaw, wala nga ñaawal jëmale sa digganteeg nit ñi, ba noppi di ñaan yiwu alaxira, ëpp naa def. Waaw, ku bëgg a am yiwu àdduna da ngay bokk ci ñu yiw ñi, ku bëgg am yiwu alaxira da ngay bokk ci ñu yiw ñi. Moo tax teraanga joo xamante ne liggéey mayewu ko, mën naa tudd teraanga, waaye mën naa tëral boroom it ci ñu koy yedd. Àjjana joo xam ne jaamu yàlla mayewu ko itam mënta nekk, waaye nit ki day sabablu ngir góorgóorlu wuti àjjana jooju. Mbokk yi, suñu waxtaanu dimanche bu jëmee ci wàllu ñaan, ñaan a ngi nii goo xam ne wér gi daa ëpp, ndax day aayab alquran, day aayab alquran boo xam ne buñ ko waxee kon li muy tekki mooy waxi borom bi la subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne kenn waxut lu mel ne lim wax ci wax yu wér, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam it daan ko ñaan, daan ko ñaan. Nga xam ne boo demee ci alquran ci aaya ji bi ma koy jàng léegi, da ngay gis ne borom bi subhanahu wa taala ci wàllu aj la doon wax bu njëkk bi, fa ida xadaytum manasikakum fadkurullaha ka dhikrikum abaakum aw ashadda dhikra, daa di wax ne fa minan naasi, fa minan naasi, fa minan naasi googu ma wax léegi, nga xamante ne du rabbana atina fi dunya xasana, waaye ñooñu yàlla da leen a xas. Yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne seen coono yëpp mooy ñaan àdduna dong, waaye alaxira moom waajaluñ fa dara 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 dara. Am na ci nit ñi ñoo xam ne foo leen fekk ña nga naan yàlla yàlla nag ñu may àdduna, ñoom daal àdduna rek, àdduna àdduna, waaw, saraxe ndax am wërsëg, def nangam ndax àdduna dox, waaye wama lahu fil axirati min xalaaq, alaxira waajaluñ fa dara. Waaye wa minhum, wa minhum, ndeysaan, am na ci nit ñi ñoo xam ne ñoom yaquulu, ña ngay sax di wax naan rabbana, yow borom bi, aatina, yal na nga ñu jox, fi dunya, ci àdduna, xasanatan, yu rafet yi, wa fil axirati, yal na ñu joxit ci alaxira, xasanatan, aw yiw, waqina, yal na nga ñu fegal, adaaba naar, mbugalum sawara. Yàlla ne gaa yi ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul xisaab. Yal nañu yàlla boole nangul, yal nañu yàlla boole sàmm. Bu ko defee ñu xam ne ak ñaan ngi noonu bokk ci yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala indi na ko ci alquranul karim, benn la ci rabbana yi nga xam ne moo ci nekk. Taxaw seetlu googu lañ doon def, mu nekk ab sara ci rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Defe naa Boo defee tuuti effort rek mokkal ko. Surat al Baqara mooy surat numéro 2, ay 200. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan waqina azaban naar. Loolu mooy ñaan gi. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla defal kenn lu jàmm, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.